Sunnay julli 18. Bismillah. Jottali ko nag képp koo ko mën a jottali te nga xamante ne si yéene nga ko mu xam li ko war ci julli. Waaw, ndax Yàlla desalal ñu fi yiw wuy sax ba faw, ñun ñëpp ñu bokk ko. Bismillah. Liqaam gi moo njëkk, ak jàng saar wi ci ginnaaw Fatiha, taxawaayu jàng saar wi, béral gi ci fañ la ko digale, yelu ci fañ la ko digale, ak bépp kàbbar bu nekk ci biir julli gi bu bokkut ak kàbbarub armal ba, ak taaye ju njëkk ji akub jataayam, taayey ñaareel ji tamit akub jataayam. Taayey ñaareel jooju julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci nekk sunna la, moom it jataayu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it sunna la. Ak fépp foo toll ba def tekk dal ba farata ji ñëw, loo ca dolliwaat ci dal googa, loola it sunna la. Dal gi ngay dolliwaat ca ginnaaw daluk farata ga, loola sunna la. Béral sëb sëlmal muy wax asalaamaaleykum gi ci kaw te bañ koo yelu, loolu sunna la. Junju bu fekkente ne da nga ànd ak kenn julli gi tam féete la sa càmmooñ, moom it nga junj ko sëlmal boobu noonu, moom it sunna la. Bu fekkee am na ab rakka ci julli gi, kon yéen a bokk julli, kon sunna la ci yow nga delloo nga junj ko sëlmal bi. Ak junju sa imaam, junjaat ko sa imaam tamit sunna la. Noppi ci béralu imaam sunna la. Ak saatir nga teg ko li imaam di jël di teg ci kanamam, wala bu dee yow kenn yaay jullit nga jël ko teg ko ci sa kanam, loola it sunna la. Loolu moom man nga fekk bant bu taxaw wala poto bu taxaw ci moo xam jàkka la wala lu la ko manal rek ba nit du mën a jaar sa diggante ak fi ngay sujjóot, loolu baax na. Yan cay tere nag ngay jël loo xamante ne si mën naa jax-jaxal sa xel, mu rafet ba ëpp wala mu ñaaw ba ëpp ba mën a def dara jiixi jaaxa ci sa xel nga ciy xalaat, loolu moom gënut. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.